Ndax dañu jë bëgg a def rek li nga xamante ni moom lañu diggee, ndax am na Sénégalais yoo xamante ni ñu ngi wax ba léegi ni lu ñu mel amalul benn njariñ Sénégalais.
Xam nga, ñii fi ne di gouverner, di président Ousmane Sonko ak Diomaye Faye, yabatuñu ñun waa Benno Bokk Yaakaar, Sénégalais yi lañ yab quoi. Si, parce que yab Sénégalais yi weesuwul ñu jox la réew, léegi nga def fi 5 mois defoo déclaration de politique générale. Ñun bañu ñu tas ko de, mais dañ ne buñ koy tas na Ousmane Sonko ñoo définir politique de la nation. Su ñëwee def déclaration de politique générale, ministre du finance ñëw ñu def orientation budgétaire. Moom bu koy tas, xaalis ba cay génnee ca déclaration de politique générale ba, mën nañu expliquer bëgg nañoo def nangam ak nangam, waaye nangam ak nangam ji soxla na xaalis, waaye buñ tasee Conseil économique, social, environnemental, lii buñ ko tasee, xaalis bi ñu ci doon jëlee fii lañ koy jël yóbbu. Bu boobaa ñun Sénégalais yi ñu xam ne kii kat dafa définir politique de la nation ba pare doo ko dem. Saa mu ngay wax sànq bi Abdou Mbow toogee nanguwul dem réunion pour ñu delluwaat loi yi, dama ne loolu rafetlu ma ko, teg ko fenn parce que Sénégalais la yëpp. Mais bi Ousmane Sonko nee du def déclaration de politique générale, man jour boobu laa wax, damaa toog ba 5 heures du matin ne ministre bu fa ñëwee na naan ngelaw, benn responsable APR wala député APR du wate orientation budgétaire, parce que kii yabuñu set bu ñu yeb, parce que Ousmane Sonko moo ñu yeb, mais ñun Sénégalais ñoo ñu fal leen. Dañ ne sa déclaration de politique générale ñoo def ko. Président Bassirou Diomaye Faye ne moom kat jàmm la bëgg ci réew mi, waxtaan naa ko Ousmane Sonko ba mu nangu, nañ delloowaat li manqué woon ci assemblée, mu dellusiwaat, Ousmane Sonko demaat def déclaration de politique générale. Ñun waa Benno Bokk Yaakaar dañ doon xaar Ousmane Sonko ñëw def déclaration de politique générale, la mu génn, ay questions lañ koy posé, mu répondre ci questions yi, mu indi ministre de finance mu def orientation budgétaire, ñu wote orientation budgétaire bi, réew mi continuer, parce que président Macky Sall santuñu pour ñëw. Man nag dama lay wax nii ma jàkkaarloog ne noonu laa jàkkaarloog président Macky Sall, fanweeri nit yi mujjee waxal guddi gi muy defee passation de service. Man Ablaye Ndiaye moom, quel que soit alpha, dama koy wax te kenn du gis koo ko weddi, man ci la bokk. Daf ne réew mi na ngeen doon ay républicain, na ngeen lu ñuy defee lu baax na ngeen ko nangu, ñii Yàlla leen fal, na ngeen opposé wu, mais na ngeen doon ay opposition républicain. Yii ñuy def nii ak kafu fu ne ak simb gaynde bi Ousmane Sonko di def, ñun newuñu ci quoi. Yàpp na waa demee jeu bi nag mooy Bassirou Diomaye Faye, defe naa woon na am ordine ba mu koy bind, mu xool xalaat Sénégalais yi ko fal, bañ a xool Ousmane Sonko mu yeb Sénégalais yi, xam ne moom la Sénégalais yi fal, parce que yabeelu Ousmane Sonko moo waral Bassirou Diomaye Faye di def erreur yi muy def. Jàpp naa ne ñun bañuñu ko de mu tas ko, bu jaaree fi mu war a jaar dañ ko koy defal na mu gën a yombee, mais dañ ne dafa am lu ko jiitu. Na Ousmane Sonko définir politique de la nation. Définir politique de la nation du simba gaynde du dara. Définir politique de la nation, fan ngay def, lan ngay def santé, nan ngay def éducation, nan ngay def infrastructure, définir politique gu réew mi. Ca déclaration de politique générale ba dina fa aborder ne man kat bëgg na maa def nangam ak nangam, nangam ji du ma ko lebi, du ma ko def nangam, mais damay supprimer, dama bëgg Bassirou Diomaye Faye supprimer nangam ak nangam, xaalis bi ñëw fii, poste santé laa ciy tabax, wala hôpital laa ciy tabax, wala ab tali laa ciy def. Ñu xam ne mu xam lu mu convaincre Sénégalais yi. Mais ñun mu ñu toog di xaar Ousmane Sonko ñëw def déclaration de politique générale. Ñun ci réew mi lañ bokk, xam nañ ne budget bi lu mu gàtt gàtt war naa mën a dem ba 10 603 milliards. Ñu toog di xaar loolu. Léegi naka lañ mën a toogee di xaar pour yàkkamti def orientation budgétaire, engagement yi ñu engagé ci GIE 2026 yi lépp mën a pare, ñu toog di xaar loolu, mu toog naan ñoon nañ tas ay bañ ñu ko tas de. Mais dañ ne ñun ñoo Benno Bokk Yaakaar ñoo lànk kandaare, 81 députés yi bokk ci Benno Bokk Yaakaar yëpp, kenn du ko wote, du jàll. Bu fekkee Bassirou Diomaye Faye dafa defe ne nag loolu bu ñu ko defee, parce que def nañ sondage pour tas assemblée, gis nañ ne 22 % la ñu am, parce que ñoom ñoo posé acte bi tax 22 % sooy am. Parce que mënoo fee fekk marchand ambulant toroxal ko, fekk si borom jakarta yi toroxal leen, toroxal borom sareet yi, jàpp secteur presse bi toroxal leen, jàpp secteur immobilier bi toroxal leen. C'est bi nga ñëwee Da ngay déglu ma, dama ne Sénégalais bi gis na secteur immobilier bi nekk Dakar sax, nga xam dañuy fay ay impôt, kenn ku ne ci sa biir kër yaa ngi toog yow sa ronxooñ di jooy ba mu fees nga di ko fomp, ndax coono yu la ñu la teg, parce que régime fiscalité moo fi nekk.
jàppoo ne du
Régime fiscalité boobu nag, Sénégalais yi dafa am ñoo xam ne bëggoon nañ ko, mais tey jii bu doon élection yi demee la duñ ko wate, te ñoom xam nañ lool. Léegi nag pour tàggale ñu ñun waa Benno Bokk Yaakaar ñu am lu ñu campagne, dañuy jox benn yet pour bu ñu yóbbulee ñun supprimer wuñ ko, ñu toog ne non non, ñoom joxoon nañ lii parce que ñi bëgguñu Sénégalais yi. Mais dana la forme de communication bu mu teg, ñun dañ boole woon di communiquer yore di justifier parce que ñoo doon gouverner. Léegi gouverner tuñ, dañuy évaluer ñun lañ defoon, mais wax dëgg Sénégalais yi, lu Ousmane Sonko mën a toog ci penc mi fii, teg ko ci ay nar ci biir parti bi nga xam ne li ko définir yëpp wax dëgg ne bokk ci, ñun danañ teg dëgg ci kanamu Sénégal ba Sénégalais yëpp xam ko.
Kon yow da ngaa kon yéen fas yéene wu leen voté li nga xamante D'accord.
Duñ ko wotee. Bañuñu ko, mais dañ ne dafa am lu ko jiitu. Diomaye lim ñu mujjee wax mooy boo leen delloowaatee loi yëpp assemblée, Sonko dina ñëw. Nee naa la ñun bañ ñu danañ bëgg nañ ko tasal. Parce que bu fekkee li muy def intérêt réew mi tax, mais na définir politique de la nation, xaalis bi mu ci jëlee ñu définir fan la jëm.
Ci orientation budgétaire bi dañ ko définir. Bu boobaa, bu ñu paree ba ñaar yooyu jàll, automatiquement bu indee loi bi dañ ko koy wateel. Mais dañ ne doo jël doo da war koo commencé ca bopp ba. Maanaam bu bëggee juutal réew mi dem, bu fekkee yet bi nag daf ñu ko bëgg tal, parce que bëgg naa tas assemblée, parce que Ousmane Sonko bëggul a jàkkaarloo ak député yi Benno Bokk Yaakaar yi, parce que 9 ans yi Ousmane Sonko nekk opposition, li mu fi wax ci Sénégal yépp ci ay nar, gàcce googu Ousmane Sonko mënu ko permettre mu jàkkaarloog Sénégalais yi di wax ak ñoom ci assemblée. Lam fi doon wax lépp dara amu ci. Ba mu ñëwee ne dañuy def appel à candidature, ban poste lañu def appel à candidature?
Mais appel à candidature tamit, est-ce que noonu?
Dama ne Ousmane Sonko engagement ñoom ci seen biir Pastef sax seen i wax mëngawul. Tey bu ñu demee ba Ngagne Demba Touré mi nga xam ne espoir la woon ci ndawu Sénégalais, parce que moo dem ba toog naan chef de quartier dem, ñun dañ ne nañ dàq waa APR yi, bu ñu fa bàyyi kenn. Ñoom waa Pastef nañ gouverner, mais ci biir waa Pastef ñoom bu ñu defoon appel à candidature sax ci biir waa Pastef sax, ñoo xam ne appel à candidature ci biir waa Pastef lañ ko def, parce que jàpp naa ne Pastef seen 1000 cadres yi ay borom xam-xam a nga ca. Am na ñu nekk Pastef diaspora, ay borom xam-xam lañ. Suñ ko defoon appel à candidature, favoriser sax waa Pastef, man du ma ko ŋàññi, parce que dama ne def nañ appel à candidature, mais bokkoon na ci seen i engagement lu ñu waroon a def la. Mën nga def appel à candidature, yaay validé ba tey. Boo ko lancé, ñu bokkoon benn ku bokkoon fenn choisir, mais yow mën nga ne sama waa parti ñoo gën a miin sama projet, jël ci ña defoon, ndax booy def appel à candidature du ñun kese ñoo koy def, Sénégal yëpp ay déposé, mais am na ci waa Pastef ñoo xam ne filière da ngay def appel à candidature dañ ko déposé. Mais dama ne la Ousmane Sonko bu yaakaar ne ay pexe lay lal pour jëm ñu diaboliser avec askanu Sénégal, ñun biñ paree dañ nañu seen bilan matériel kenn amul.
Kon Abdoulaye, da nga jàpp
Dama ne bilan matériel laa wax. Dañu wax ne réew mi li ñu fi liggéey ci bilan matériel, Sénégalais yëpp dañ ko naw, mais dañ ne dafa am lu ñu leen def injustice lañ leen la leen Sénégalais yi bàyyee. Te moom injustice bi ñu Sénégalais yi bàyyee, moom bi mu ñëwee ci 4 mois def naa tëjagul na ñaata nit. Ça veut dire que yi mu nekk noonu, seen jeu bi, seen jeu bi nañ ko def ak booy Pastef yi ñu jàppee ay xar ba takkal leen ay bracelet, mënatu leen xàmmee guddi mu jàpp leen. Yooyu jeu yooyu na ko Ousmane Sonko yemale foofu. Seen yëf yi ñu def nii, ñoom seen waa parti bi ñu takkal ay bracelet parce que ay xar lañ, ak seen bracelet yu tàkk yi ñu leen di xàmmee guddi, ñooñu la ñuy def seen yëfu golo yi, mais ñun xam nañ fan lañ jëm.
Kon yow da nga jàpp ni yow ñoom lii session bi, plénière bi ñu bëgg a def, c'est mettre la
Maanaam seen xar yi ne ci terrain bi di wax, seen xar yi di TikTok ak seen xar yooyu lañ bëgg ñu continuer défendre leen.
Mais ñu ñëw ci ñu kii ci des ci ba léegi ci thème bi muy li nga xamante ni moo di kii bi, suppression bi nii. Pour yow, plénière bi ñu bëgg a def, dañu bëgg a mettre la charrue avant les bœufs.
Maanaam ñun lañ bëgg a jaxase ak askanu Sénégal. Mais buñ taxawee assemblée, suñ député yi préparé nañ seen orateur la ñuy wax askanu Sénégal, Sénégal yëpp dañ ko dégg, parce que dëgg nopp bu ko dégg xam. Ousmane Sonko fen na Sénégalais yi bañ falal ko Bassirou Diomaye Faye, mais ñun daañu wax dëgg ba Sénégalais yi xam ne li ñuy wax dëgg la, bañuñu ko de. Mais dañ ne dafa am yoon bu mu war a jaar ba egg foofu. Xaalis bi ñun dañ bëgg a wax orientation budgétaire lañ bëgg a xam, ak ci déclaration de politique générale ba xaalis bi muy jëlee foofu fan la koy dugali, parce que wàññi weesuwul ko foo kii nu mu tudd, caisse noire du président de la République du 9 milliards la, 11 milliards la, bu premier ministre 9 milliards. 20 milliards yooyu kay moom nañ ko gaaw a wàññi, ndax yooyu moom la kenn laajul dem assemblée.
D'accord.
Man laajul dem assemblée, ñi dañuy fontoo Sénégalais
yi. Ñu fàttali suñu internet yi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy suivre en direct sur Sen Teranga, mën nañu interagir, ah, parce que plateau bi ñoo ko bokk ni dañuy xellu. Kon nag mën nañu interagir, mën ngeen a envoyer tamit seeni questions, on va partager ça sur le plateau. Alors Abdou Khadre, ki nga xamante ne moo di njiitum réew mi, session bi mu pro kii da ci sukkandiku ci article bi nga xamante ni constitution bi moo ko may pour mu daal di rek def li nga xamante ni moo di session extraordinaire bi nii. Bu ñu toogee fii bëgg koo jàppee ci affaire politique ni ay affaire njuuj njaaj la wala ay affaire dañu bëgg a jël loo xamante ni DPG bi ñu ngi koy xaar, waa Assemblée nationale ñu ngi koy xaar, ba pare bëgg a teg lii, est-ce que déjà rek loolu jàpp.